فاز الذين حافظوا على سيام زين أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على سيام زين.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey ñu am mbégteem dikkaat ak yéen ci jotaay Taysirul Asir. Tey sëriñ bi tàmbulee ak julleem ci wasalli yaa jabbaaru bi salaami ala alladi farrahahu aqlaami wa huwa xayrul anbiyaai ajmain wa alihi wa sahbihi wa taabiin. Mu mel ni kon tey mi ngi jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci turu aljabbaar. Jabbaar ci turu Yàlla yi la, benn yoon la rot ci Alxuraan ci noonu yi doon turu Yàlla, mooy ci mujjug suratul Xashri: huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa almaliku alquduusu alsalaamu almuminu almuhayminu alaziz aljabbaar. Aljabbaar am na ñetti maanaa ci làkku arab yoo xam ni ñetti maanaa yooyu bu ci ne rek mën na koo taxawe, mën na koo jublu. Ba ci jëkk mooy jabru gii firi jàng, jàng la ko waroon di firi. Jabbaar mooy ab jàngaa kon kuy jàng lu bari. Jàng nag li muy tekki mooy defar lu yàqu, islaax. Suñu boroom jabbaar la, amee na maanaam kuy defar lépp lu yàqu mu defar ko. Mooy xolu nit ki mën naa yàqu, suñu boroom jabru ko, mooy defaraat ko. Nit ki mën naa doon ak faqiir, suñu boroom jàng ko ci am koom. Nit ki mën naa doon jaahil, Yàlla jàng ko ci ab xam-xam. Nit ki mën naa doon daif, di ko néew doole, suñu boroom jàng ko ci doole. Loolu jàng li muy tekki mooy nit ki lu manqué woon nga mottali ko ma sekk. Suñu boroom jabbaar la ci façon boobu. Waaye ñaareel bi it, jabbaar day firi qahaar, mooy kuy not. Jabbaar mooy ab ñaajaa kon la ko wolof yi firee, te mooy koo xam ne day not lu ko neex mu def ko te kenn du ko mën a faj. Jabbaar ci tur Yàlla, suñu borom jabbaar la, te mooy not jaam ñi ci lim bëgg, duñ mën a def leneen lu dul loola. Not gim not jaam ñi ci bëgg-bëggam, loolu foofu kon jabbaar la. Kon jabbaar amee na ñaari maanaa ba ñett. Bu jëkk bi mooy jàng, kuy fekk lu yàqu mu defar ko, benn xolu nit ki damm mu jabru ko, mbaa mu fekk nit ki ñàkk mu jabru ko ci am koom, mbaa mu fekk nit ki réer mu jabru ko ci xam-xam. Noonu la doone jabbaar, mooy ab notaakoon, not ay jaamam ci lim bëgg, nga xam duñ sañ a def leen dul loolu. Mbindeef yépp it toroxlul jabarotullah. Jabbaar minal jabri, man nga ni jaabir ni jabbaar, ñu waxee mulku ni malakut, jabru jabaroot dañ koy wax, waaye mooy noteelu suñu borom tabaraka wa taala. Ñetteelu li jabbaar di tekki ci làkku arab mooy ku kawe ci jëmmam, kawe ba kenn du ko jot, amee maanaam mania, ku aaru ba kenn mënta àgg ci moom di ko yàqal dara maa ngi def ci moom dara. Loolu moo tax arab yi daanañu wax naxlatun jabbaara, waaye bu ñu waxee tàndarma gu goo xam ni jabbaara, li muy tekk mooy gu kawe goo xam ni loxo mënu caa àgg ba di ko wat. Maanaam tàndarma gu njoole ba ëpp daanañ ko wooye naxla jabbaara. Léegi muy lu kawe la loo xam ni mën na su caa jot. Ismullahi jabbaar mi ngi bokk ci turi taazim yi, màggal Yàlla. Suñu borom dafa am tur yoo xam ni li tanzih la, am tur yoo xam ni li tanzim la. Ci asmaullahi yi nga xamante ne ci jalaal la, ci la bokk, asmaul jalaal yi ci la bokk. Jabbaar nag ci àq Yàlla aw tàgg la ci moom, waaye saa boo ko tuddee nit rek xas nga ko. Moo tax suñu borom bu jubloo aar dara day yomb ci moom lool, ndax na mu yomb ci moom mooy day def ci xoli nit ñi ñu bañ ko, ñu bañ ko leen tuddee jabbaar.
Ndax Yàlla jabbaar aw tagg ci moom, waaye nit ki saa boo nee ko anta jabbaarun, li muy tekki mooy bandi la buy seet lu ko neex mu ko def rek. Jabbaar ci nit bandi képp lay tekki. Moo tax suñu borom ni kadalika yatbau llahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbaar. Ku ne xam na ni suñu borom jabbaar la, nit foofu jabbaar la fi, waaye ñaari jabbaar yi bokkul, parce que bi aw tagg la, bii aw xas la. Am na ci kuréeli diine yi ñu tuddee al jabriya, jabru googu muy bàyyi ko ci baatu jabbaar boobu. Ñoom dañuy wax ne suñu borom dafa not doomu aadama bi ci li mu bëgg mu def ko. Nit ki mi ngi mel ni aw xob, aw donk wuñ sànni ci ak géej, wuñ sànni ci ngelaw, maanaam léegi xamul dara ci bopp, mënul dara ci bopp. Loolu masala mu yàgg la ci diine, masala mu yàgg la ci àddina bi sax, ndax falasifa yi dañ daan warante diggante ni insaan ndax mu xayyar la wala mu sayyar la. Mu xayyar mooy dañ koo bàyyi ci liberté mu seet lu ko neex mu def ko, wala dañ koo forcé ba mel ne aw xob rek wuy naaw ni tëyut li muy def, tëyut li muy def. Léegi nag jabri yoon yi ñooy ñoom lañ daan wooyee alxadariya, mooy ñi wax ni nit ki ñi de astafurlah, alxadariya mooy ñi wax ni nit ki, alxadariya mooy ñi wax ni nit ki li muy def moo ko def, waaye yoonu Yàlla ñëw ci. Ñee ba ñee nag ñee di leen wax ni leen yéen ñoom ñu di wax ni léegi nit ki ay jëfam moo ko def, yoonu kenn yoonu Yàlla ñëw ci. Ñii wax ni dogal Yàlla mooy dox ci àddina, ñoo leen tudde xadari yi. Ñun leen yéen a gën a yéen maanaa ci tudd yéen ñu wooyee leen alxadari yi, parce que yéen a jàpp ni dogal bi képp ay dox, dara wér nit wérul léegi. Waaye jabri yoon yooyu ci foofu lañ jóge, mooy ñi nga xam ne dañuy wax nit ki daal yoonam nekkul ci li muy def, Yàllaa ko forcé ci li muy def lépp téyu ko, mi ngi mel ne aw xob wuñ sànni ci ak naan dafay fu ngelaw lu jëm rek jëm. Waaye loolu day mel ni kon suñu borom dafa bind doomu aadama bi, tënk ko, sànni ko ci ak géej ba ne ko fexeel bul tooy. Yàlla ak maanteem ëppante naag loolu, ëppante naag mu fab nit ki rek tënk ko sànni ko ci géej ni ko bul tooy. Loolu suñu borom ak maanteem ëpp na loolu. Kon nit ki fokk li gën a wér mooy am na ixtiyaaru boppam, mooy day tànn. Kon loolu xaqiida la boo xam ni mooy xaqiidatu ahli shirki, te mooy jàpp nit ki yoonam nekkul ci dara, Yàllaa ko tënk forcé ko ci li muy def, bu mooyee Yàlla Yàllaa ko moyloo, bu jaamu Yàllaa ko jaamu loo, lu def Yàllaa ko def loo, kon yoonam nekkul ci dara. Loolu xaqiidatu ahli shirki la, mooy li suñu borom di wax ci Alxuraan ne sa yaqulu alladina ashraku law shaa allahu ma ashrakna. Ñoom ci machi Yàlla ñuy teg lépp daal ne bu soobee Yàlla duñ bokkaale, wala abauna wala harramna min shay, kadalika kadaba alladina min qablihim hatta daaqu ba'sana qul hal indakum min ilmin fatuxrijuhu lana in tattabi'una illa zanna wa in antum illa taxrusun. Mooy ñooy ñii nga xamante ne dañuy wax ni Yàlla bu neexoon Yàlla ñun duñu bokkaale, suñu bàyyi duñu bokkaale, duñu araamal dara, léegi liñ def daal Yàlla na ko defal, suñu nekkul ci dara. Ñooñu mooy jabri yéen. Ma daan jàng ay bayit bu yàgg ci fatawa Ibn Taymiya yi, ñu wax ni benn zemmi yu moo ko yónnee, mi ngi tàmbali ci ayaa ulama ad diini zemiyu diinikum taxayyara dulluuhu bi awdaxi xujjati. Ni ko yéen borom xam-xam yi diine kii yéefar bu am ak seen diine kolere la dafa gag, bëgg ngeen gàggante ko. Daal ni isaa ma qada rabbi bi kufri bi zaamikum walam yardahu minni fa maa wajhu xiilati. Bu fekkee suñu borom moo dogal sama kéefar gii ci li ngeen wax te ne ngeen bëggul ak kéefar, kon nan lay def? Daani wa saddal baaba anni, dafa mel ni kon daf maa woo ba ma jóg si ko mu tëj bunt bi. Fa hal ila duxuli sabilun bayyinu li qadiyati, fan laa jaar ba dugg, leeral leen ma fu may jaar. Daal ni mu teg ci ne qada bi dalaali summa qaala arda bil qada fa ma ana raadin billadi fihi shaqwati. Nee ngeen sama réer Yàllaa ko dogal, te it nee ngeen lépp lu mu dogal it daf maa war a neex, xanaa du ma seet loo xam ne sama taxit la mu di ma neex. Wa in kuntu bil maqdi yaa qawmi raadiyan fa rabbi laa yarda bi shay'in baliyati. Bu fekkee fekkal naa ko la mu bëgg, muy dogal na ak keefar ci man, ma nangul ko ab dogalam, xanaa du fekk nag lu defal naa ko li mu bëgg, xanaa du fekk du ma fekk def li mu bëgg ba nag mu may teg lu ma neexut. Daa cee teg ni fa hal li rida maa laysa yardaahu sayyidi, ndax man maa fekk loo xam ne neexul Yàlla mu di ma neex man. Fa xat xertu dulluuni ala kashfi xayrati, daal ni damaa gëlëm, bëgg ngeen gàggante ma ci sama gëlëmte loolu, bëgg ngeen gindi ma. Daal ci teg ni wa hal ixtiyaarun an uxaalifa xukmahu, ndax mën na maa tànnal sama bopp ci fekk lu Yàlla àtte ci man may wuuteeg loolu. Fa billahi fasfu bil barahini xullati Loolu ab laaj la boo xam ne mi ngi maa ngi ko mokkale ci Fatawa Ibn Taymiyya yi, mu tontu ci 100 bayit yoo xam ne la ca gën a dal ca la ca ëpp solo ci tontu la. Ba mi ngi ko tàmbalee ci su'aaluka yaa haza su'aalu mu'aanidin yuxaasimu rabbal arshi baaril bariyya. Sa laaj bi daal laaju ko dëngale koo xamante ni Yàlla la jubloo ko loolu. Daal di cee teg ne fa man yaku xasman lil muhaymini yarji'an ala ummi ra'sin haawiyan fi xafirati wa yud'a xusumullahi yawma maadihim ila nnaari turran ma'shara alxadariyati. Waaye la ca ëpp solo ci loo xamante ne moo gën a tontu waa ji ci lu mu koy tontu, dani ko wa qawlu xalifi charri inni muqaddarun alayya ka qawli dibi haasi tabiati. Di def lu bon ba noppi naan Yàlla ko dogal ci man, mi ngi mel ni till gu fàdd gàttu jàmbur ba noppi naan sama tabiat la. Na xool ba xam nag lan la ñuy def ci till ak la ñuy def ci moom. Waaye mu doon kon loolu yi mooy jabru googu, baat jabbaar rek am nañu ci sukkandiku ba ni kon nit ki tëyut li muy def, Yàllaa ko forcé ci lépp, suñu ko bañ. Kon lu mu def Yàlla ko def la, bu baax Yàlla ko baax la, bu bon Yàlla ko bon la, bu mooy Yàlla ko mooy. Jabbaar mooy ki nga xam ni day defaraat mbir yépp te du dëng, mooy kiy digle ak topp te aajowul topp gi, ndax topp gi du ko jariñ dara, ñàkk du ko wàññi dara. Moo dikk mooy li dëppoo li dikk ci xadisu Abi Zarrin boobu mu nekk li jëlee ko ci Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ci xadisul xudsi bu Yonente bi wax ne yaa ibaadi yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu baynakum muharraman fala tadaalamu. Yéen samay jaam, dama araamal tooñ ci sama bopp, araamal ko ci yéen, bu leen di tooñante. Yaa ibaadi kullukum dallun illa man hadaytu, yéen ñëpp réer ba mu des ki ma gindi, fastahduni ahdikum. Yaa ibaadi kullukum jaa'iun illa man at'amtu fastat'imuuni ut'imkum. Yéen ñëpp da ngeen a xiif ba mu des ki ma joxuk lekk, kon sàkku leen ci man ma leen leen. Yaa ibaadi kullukum aarin illa man kasawtu, yéen ñëpp rafle ba mu des ki ma woddu, fastaksuni aksukum. Daan yaa ibaadi law anna awwalakum, li mu juróo foofu mooy digle ak topp te aajowoo ko. Yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala atqa qalbi rajulin waahidin minkum. Yéen samay jaam di doon ñi jiitu ci yéen ñi ci mujj, ñi ci doon nit ak jinne, bu ñu ragale woon Yàlla ni ki gën a ragal Yàlla ci yéen, te ki gën a ragal Yàlla ci mbindeef yi mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bu ñëpp amoon xolu yonente bi ci ragal Yàlla yëpp, maa zaada dalika fi mulki shay'a, du dolli dara ci sama nguur. Aja teg law yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum maa naqasa dalika min mulki shay'a. Yéen samay jaam, bu fekkoon ñi jëkk ci yéen ñi ci mujj, ñi ci doon nit ñi ci jinne, ñëpp dañoo dëppoo woon kàccoore ni ki gën a kàccoore ci yéen kooku mooy Iblis. Iblis mooy ki gën a kàccoore ci mbindeef Yàlla yi. Bu ñëpp yoroon xolub Iblis ci kàccoore yi, du wàññi ci nguurum Yàlla dara. Mu ceg ci yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum qaamu fi saidin wahidin fa sa'aluuni fa a'taytu kulla wahidin mas'alatahu ma naqasa dalika mimma indi illa kama yanqusu almixyatu ida udxila albahra. Mu daal ci teg yéen samay jaam, ñi jëkk ci yéen ña ca mujj, ñi ci doon ay nit ak jinne, bu ñu taxawoon ci benn béréb, kenn ku ne laaj mébét la mu bëgg mébét lépp ma jox leen ko, du soreek nga faboon puso dugal ko ci ak géej génne ko, la cay taq ci ndox la cay wàññi ko noonu lay mel. Yaa ibaadi innama hiya amalukum uxsiha lakum summa uwaffikum iyaha. Lépp lu mu doon rek seeni jëf la, dama leen ko fiy dencal, delloowaat leen ko. Fa man wajada xayran falyahmadillaha wa man wajada gayra zalika fala yalumanna illa nafsa. Ku gisu yiw santal Yàlla, waaye leneen lu mu doon nag yeddal sa bopp ndax yaa ko teg sa bopp. Kon jaam bi li mu war a jariñoo ci turu aljabbaar mooy kum gis ku jaaxle mu fexe ba dindi jaaxlem googu, mooy koo xam ni maksurul xal bi la, mu fexe ba jabru xolam boobu. Kum fekk mu doon ku manqué ci wàllu koom-koom, lu mu mën ci jàngal ko jàng ñàkkam googu mu defal ko ni ko na ko def. Bu fekkee ab jaahil na def lu mu mën ngir jaahlu googee mu jabrul ko, mu jàngal ko. Li nga war a jariñoo ci turu jabbaar ci bi mu nekkee Jaabir, muy firi aji defar, kuy defar lu yàqu. Léegi li nga ci war a jariñoo mooy lépp loo gis mu yàqu ci jaam bi, bu dee ak ñàkk la fexeel ba mu dañ, bu dee ak réer la fexeel ba mu dañ, bu dee ku sonn ku néew doole la fexeel ba mu doole, bu dee ku sonn la fexeel ba mu noppalu. Loolu rek lu nit ki war a jariñoo, jëkk jariñoo ci jànge ko ci Yàlla, jikkoo jikko jooju.
Ba ca des nag muy jabbaar bi firi nag nga xam ne suñu borom daf ko doon te bañ ab jaam di ko doon. Boobu na nga ciy taxawe mooy bañ a doon jabbaar ci kaw nit ñi, mooy di ànd ak ñoom ci ak nooy bu wala boog jabbaar bi nga jëme ko ci sa bakkanu bopp, not sa bakkan ci li suñu borom bëgg, not ko ci bàyyi la muy bañ. Jaam ñi nga doxee ak ñoom ci alliin bila shidda, doxee ak ñoom ci ak nooy te bañ a doxee ak tartar. La ca des mooy jaam bi war na cee jàng ni ginnaaw dafa wéeru ci Yàlla muy jabbaar, nekk abdul jabbaar rek. Léegi dafa wéeru ko ku am doole ci lay wéeru, koo xam ne dara mënu ko ba mu daal. Jabbaar dafa am maanaam xasiis, te mooy dafa aaru ba dara mënta bët ak wàllam. Kon ku ci wéeru ba tey war ngaa mën a dëgër, war ngaa mën a am ak njàmbaare, war ngaa mën a am ak doyloo sa bopp ginnaaw boobu sukkandiku ci Yàlla. Jabbaar ki ci wéeru day nekk mutawakkil ala Allah, waaye dek nekk it mu'tamidun ala nafsihi. At-tawakkulu ala Allah wal i'timaadu ala nafsi huma sirru nasri. Léegi ki nekk abdul jabbaar day jàpp ni ki mu wéeru dara mënu ko moom ba mu daanu, mu amuk dëgër ci xolam, amuk dëgër, am dignité, am ak njàmbaare, am ak góorgóorlu, ba noppi nag am ak woyof digganteem ak jullit yi. Mooy azillatun alal azilla alal muminin, nekk aizza alal kafirin, ashiddaau alal kuffaari, ruhamaa baynahum. Jamono bu ne sa diggante jullit yi dina doon lu leer nañu luy nooy, sa diggante kuddul ab jullit mbaa kuy rëy rëy ci kaw Yàlla nag nga won ko ne ko Yàlla mooy aljabbaar. Loolu mooy li jaam bi war a jàng ci turu aljabbaar. Ñaan suñu Boroom mu def na ak dégg ak topp ak jëriñ. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أبواب جنات نعيم فتحت للسائلين والجميع فتحت لكم لدى الفتور واللقاء